Maa ngi nuyu ñëpp, di am mbégte lool ñëw accomplir sama devoir citoyen, mooy ñëw wote. Ñu ñëw nag def ko ci jàmm, di ñaan Sénégalais yi fépp fu ñu nekk ci Sénégal, muy taw wala muy naaj, naaj bu tar wala sax muy ngelaw, ndax hivernage la ñu nekk, bu leen dara tayalloo ba duñu dem accomplir seen devoir civique, mooy dem wote ji. Gis nañ ne nekk centre de vote bi, heure bi d'habitude laay voté, heure bi dooroon na gën a bëri nit ñi. Su dee nag taux de participation bi dafa faible, lu muy tekki mooy peut-être ñun hommes politiques yi expliquer wuñ suffisamment les enjeux, parce que il faut que ñu xam ne fii ñu jëm, yenn année yi ñu jëm, muy année bi élection yi ak élection yii di ñëw, am na page yu ñu war a tourner définitivement, te Sénégal moo si jëriñu, askan bi moo si war a jëriñu. Waaye pour loolu am, il faut que le peuple s'exprime, parce que nous sommes en démocratie. Expression peuple nag vote la. Vote su jotee, ginnaaw ba nga werante ci grand place yi, ginnaaw ba nga xuloo ci internet bi, jëlal sa carte nga ñëw voter massivement pour changement am ci réew mi. Ba ma ñëwee nag, fekk naa fi suñu man mën naa ko wax oncle, suñu nijaay, muy Mbaye Ndiaye, nga xam ne moom ak sama yaay ñoo bokkoon classe. Ma gëj ko gis nag lool, mun naa wax sax daanaka gisatuma ko. Ñu daje fii si vraiment relation cordiale yi ma war a ak li ma war en tant que neveu. Ma xaar ba mu wax ak presse bi, ma ñëw nuyu ko, sargal ko, ndax nous sommes en démocratie. Ku si ne si ñun mun nga def sa campagne, waaye su wote jotee, nañu bàyyi nag population yi ñu exprimer wu, ñu dem nag toog xool lan mooy doon résultat bi. Si biir waxam ak peut-être si yéeneem, wax na ne ah, moom de su sañoon ñu ñëw fekk si ko. Te wax dëgg Yàlla, wax na daal wax ju rafet comme nu ko Sénégalais di waxee. Waaw, comme nag wax jooju ñëpp xam nañ ne wax ju rafet la, waaye nag dañoo nekk politique, te politique moom wax la laaj, ku wax ñu tontu, donte suñu jaay la. Ñu koy wax rek ne ko nguur goo xam ne 2 at moo ko ci dese, bu ñu xalaat di woo kenn, dañu xalaat defar seeni bagage pour dem, parce que président Macky Sall amul droit troisième mandat. Moom mu ngi ci pouvoir bi, ñun ñu ngi ci opposition bi. Ñu ngi koy yéene jàmm, nañuy mu ngi ñuy yéene jàmm it, xam naa ko, waaye dañu ko yéene ci opposition bi, ndax combat boobu la ñu choisir depuis ba ñu def politique ba léegi. Depuis 2013 ñu ngi ci opposition bi di xeex. Tey Aar Sénégal yitteem mooy fexe ba Assemblée nationale mu daal di fay toog, am fa majorité, changer Assemblée nationale nu muy doxee et par ricochet bien entendu marché réew mi nu muy doxee, ñu delloo ko ci beneen yoon boo xam ne dina amal njëriñ askan bi. Moo tax ñuy wax Sénégalais yi, ñu ngi leen di wax ñu génn massivement dem woote. Te tànneef bi tamit, nañu xam ne Assemblée nationale, bâtiment ba mu ngi fa, musu faa jógee. Loi ya suñ si am lu ñu siy dindi it, parce que ñun proposé nañ ko, am na lu fa nekk, daanaka mun nañ wax ne bonul, ndax député bi protégé nañ ko, jox nañ ko ay moyens. Assemblée nationale am na ay prérogatives, parce que nag pouvoir la bu wute ak l'exécutif, bu wute ak le judiciaire. Assemblée nationale am na mën-mën ci askan bi. Lu tax boobu ba léegi Assemblée nationale doxul? C'est parce que ñi fa nekk di wëyal amuñu capacité pour mën a wëyal, ndax dafay laaj courage, dafay laaj éthique, dafay laaj expérience. Loolu nag il faut ngeen xam ñan ngeen war a tànn pour ñu dem teewal leen Assemblée nationale, pour que suba ñu bañ leen wax ne diw bañ ko falee dem na wuyu ji président, ndax xam ngeen ñuy wuyu ak ñu dul wuyu. Waaye ñu dul wuyu nag, ñooñu lañuy dàq gën a mën a sosal nag, ndax dëkk bi daa bëri ay soskat léegi. Xam ngeen ñan ñoo am compétence yi bañ fa nekkee, ñu fa def ñëpp gis ko, teg ko seen bët, te xam ne suñu leen waxee dinañ defaat, dinañ defaat. Donc def leen attention ci choix bi, parce que éternel recommencement bi moom mënul continuer. Nga tànn tey, tànnaat, toujours la même chose. War nga mën a taxaw nag xool. Moo tax ñuy insister, wax naa ko léegi ci tàmbali bi, li ma gis fii dalul sama xel, ndax li ma fi fekk, ñëw sama bureau voté directement, gis yeneen bureau yoo xam ne kenn taxawu fa. Loolu dama ne Sénégalais yi Su dee démb guddi gi tamit am na ñu nekkoon ba, parce que léegi internet bi ñu bëri dañuy guddee tëdd, gaaw leen ngeen yeewu, ngeen ñëw ngeen voter massivement. Jërëjëf, merci.